Ci biir réew mi dañuy commencé benn waaye toog fële ak sikki moom bu ñu fuddan tàmbalee woote génn ci réseau yi. Donc léegi yaa ngi ñëw ci le cyberterrorisme, mooy à travers le web ci ñuy dugg di ci wet TikTok yeeg yooyu, di polémique, di coowaloo, bu fexee récupérer ñaari xale, ñetti xale ndànk fële, di xëcc di xëcc ba am as mbooloo su ndaw. Léegi terroristes yi nekk bitim réew commencé ko financer, investir ci moom, financé ko, jox ko alal, mu commencé am doole, toog tabax, jënd benn espace bu yaatu, tabax benn université am, def fa jumaa ju mag a mag a mag, commencé di woote, di recruter ba nit ñi dem, mu imposé wu nag, daal di xëy benn bis ni léegi nañ dynamité Touba ak Tivaouane nag yëpp, nañ dem toj jumaa yi fa nekk. Foofu lañ jëm.
Maa la ko wax.
Loolu mooy seen yéene. Li Yàlla tere dañ koy def, mooy dañuy rey jigéen, dañuy rey xale, dañuy fekk jullit bu nekk ci jàkka naan laa ilaha illallah, ñu dynamité jàkka ji.
Waaw.
Mais ku sa bopp bi am tuuti ndox nekk ci, est-ce que war ngaa jàpp ni ñii ay jullit lañ?
Ah, wax dëgg Yàlla, loolu kenn mënu ko, xel mënu ko nangu de.
Te loolu mooy seen pexe. Xam nga, boo gisee ma wax naa ko fi, ma leen du ma leen, du ñu leen seetaan jamais. Man boog personnellement, man Madiama Fall, du ma leen seetaan ñuy prospère, di indi fitna, di indi terrorisme biir Sénégal. Lan moo ñu protéger? Lan moo protéger Sénégal depuis toujours? Mooy kii yi fi nekk.
Tasawuf.
Tasawuf bi fi nekk. Li dëkk yi ñu wër yëpp Ñi ngi tàkk.
tàkk. Waaw.
Ña ngi fay def ay attentat, déformé nañ la fa nekkoon, yàq nañ diine ji.
Professeur, ñu fas yéene ñëw nag ci waxtaan wi comme ni ñu ko di defee alxames bu jot. Tey nag ma tànn ñu war a waxtaanee li xew ci jamono te mooy actualité. Muy wàllu terrorisme te mooy jihadisme. Ndax phénomène la boo xam ni daanaka mi ngi tukkal àdduna. Boo demee ci réew yi ñu wër sax ba daanaka mën naa wax ni ñi ngi xalaat naan est-ce que ren tabaski bi dana mel nam daal mel, ndax Mali gis nga ni mu yëngatoo fa tabaarakallaahu. Te ñoom ñoo ko yëngal ba yaakaar nañ ni boo moytul xar dana manqué ci côté boobu. Nigéria itam gis nga la fa xew. Kon fépp mi ngi boy. Te ñoom ñoo ko taal. Léegi nag am kenn koo xam ni dañ ko jàpp ci wàll woowu. Dañ ko jàpp, gis ni am na ay traces yu am ci diggante bi ak jihadiste yi. Kon bu ñu fagaruwul te nag xam nga te xam nga nag fagaru moo gën faju. Waaw, fagaru moo gën faju. Balaa ngay faju ji nga fagaru d'abord. Ma ni woon nag nañ ci waxtaan, def alerte, ñi war a jël seen disposition ñu jël ko, ba li ñu war a combattre ñu combattre ko, incha Allahu taala. Kon loolu mooy thème bi, mooy jihadiste yi.
Baarakallahu. Waaw, xaaj Njaga, macha Allahu. Xam naa comme ni nga ko waxee, dañoo ñëw ñun tey di dund 1400 ans après Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ab ginnaaw l'islam. Ndax terrorisme xamoon nañ ko lu jiitu loolu? Ndax terroriste amoon na? Ndax l'islam terroriste la wala du terroriste? D'abord l'acte terrorisme moom ak l'islam. Terrorisme yàgg na. Bi ñu ko xamee di ko tuddee les terroristes, le mot terrorisme mooy ce qui sème la terreur, mooy ñi nga xam dañuy yee fitna, dañuy tiital nit ñi, dañuy semer la terreur ci nit ñi pour imposer benn affaire. Ci lañ jëlee baatu terrorisme, mooy la terreur des fauteurs de désordre. Waaye dafa nekk lu jiitu bu yàgg, acte bi daan na am, mais tuddee wuñ ko woon terrorisme.
Ah, tudd woon noonu.
Tuddul woon noonu, amagul woon tur, amagul woon tur. Tey jii sax dañu séddale terrorisme ci ay formes yu bëri, ay formes yu bëri: terrorisme politique, peut-être terrorisme social, terrorisme nihiliste. Am na benn forme terrorisme yoo xam ne Ay pàcc pàcc.
def ay pàcc, di def ay pàcc pàcc.
Waaye bien avant, ca jamonoy Firawna ya lañ jàpp ni sax xëy na premier terroriste yi foofu la, parce que benn tentative d'assassinat bu ñu doon tenté si pour assassiner ko Firawna bi àndoon ak Yuusuf ci jamono yonent Yàlla Yuusuf, mooy ñaar ña ñu accusé, ñu naroon ko empoisonné. C'est du terrorisme parce que crime la. Donc attentat la woon, attentat terrorisme la. Moo tax c'était parce que période boobu la ñuy tuddee zone de turbulence. Mooy période yi nga xamante ni si grand désordre lañu moo am ci Égypte. Li tax ñoom ñu tuddee ko loolu mooy période bi nga xam ne Youssouf ñëw na bouleversé la fa nekkoon. Yonent Yàlla Youssouf bi mu ñëwee dafa bouleversé lañ fa xamoon di ko jaamu ci ay xërëm, ci ay maçonnique, ci ay systèmes yu mel noonu, ay systèmes maçonniques lañu, parce que les pharaons, c'était des francs-maçons. Si jaamu soleil amoon Ra, le dieu Ra, le dieu du soleil, dieu du nangam, yooyu moo amoon.
Donc te le soleil, c'est les Illuminati, c'est la franc-maçonnerie. Donc loolu moom fa nekkoon booba. Bi mu ñëwee rek daf ko bouleversé. Moo tax ñu tuddee ko zone bu de turbulence. Moo tax dañuy xaw a étouffer lu bëri ci histoire yonent Yàlla Yuusuf ci côté archéologie, parce que découverte yi ñu ci def dañu koy nëbb. La majeure partie ci découverte archéologique, 80 % yi dañu ko nëbb. C'est un archéologue moo ko wax. Yoo xamante ni bëgguñu, parce que yooyu dafay am lu muy fësal, dafa am lu muy feeñal, te bëgguñu loolu feeñ. Dafay yëkkati dëgg te bëgguñu dëgg jëm kaw. Moo tax ñu bari dañu koy nëbb. À cette époque, c'était mille vers, parce que Youssouf mi ngi fi nekkoon 1747 avant Jésus-Christ. La Youssouf nekkoon, c'était en 1747. Donc mais Ramsès mi ngi ñëw ay 1198 avant Jésus-Christ. Ramsès mooy du Firawna bi nga xamante ni si moo déclenché waat hostilité yi ci lu baree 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 bare. Mais terrorisme fii ci période bi ñi ngi ko gis ni c'était en 1798. 94, 1794. Vers 1797 en France. La Révolution française. Ci la ñu gisee les premiers terroristes yi nga xam ne considéré ñu tuddee le mot terrorisme foofu la jógee. Boo xoolee diggante Youssouf boobu, premier terrorisme boobu ci acte Firawna ak premier terrorisme ci France soriantowul 1700, 1700. 1747 avant Jésus-Christ, 1794 après Jésus-Christ. Gis nga, donc c'est par rapport, il y a une corrélation quelque part. Donc à cette époque, ci Révolution française boobu la amoon ay terroristes ñu demoon xeex, def ay attentats, benn tentative d'assassinat bu ñu essayé woon. Ay nit yoo xam ni ñi nekk terrorisme, il se voyait faible, gis ni nguur gi ñi ko yor dañuy fowe réew mi, dañuy fowe alalu réew mi. Tax ñoom ñu gis ni la meilleure façon de se défendre était c'est de se protéger, imposer seeni loi, c'est le terrorisme. Donc ñuy def ay assassinats, di def ay attentats, di jéem a def ay tentatives de meurtre et cetera. Ñu créer le mot terroriste, mooy ce qui sème la terreur. Mais après dafa évoluer avec le temps. De là, l'islam xamul terrorisme, mais il y a des terroristes dans l'islam. L'islam moom en personne.
Xamu ko.
Xamu ko.
Mais dafa am ay ñu koy wootew ñu ne ci biir.
Nekk ci biir.
Di ko D'accord.
nekk ay terroristes. La ikraha fi diin.
Laa ikraha fii diin.
Yàlla du forcer kenn ci diin.
Loolu la wax, waaw.
Kon l'islam amul terrorisme. Ki nga xam ne diine ji boppam, Yàlla mi ko moom neen la bu ci imposer kenn, bu ci forcer kenn, ndax xata bayyee na leeral naa njub ak dëgg. Kon donc nit ñi bàyyi la ñu dem librement ci seen xel, ku nekk li ko convaincre mu topp ko.
Parce que moom sax Yàlla daf ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow wooteel rek.
Waaw.
Njub newul ci sa loxo.
Dëgg la.
Man maay jubal ku ma neex.
Wallaahi.
Waaye du yow yaay jubal.
Déedéet.
Man maay jubal, man maay seet ñi ma bëgg ñu ànd ak man, ñu ànd ak man. Kon kooku
Waaw, du forcer kenn.
Waaw, forcé wul kenn.
Moo tax kon l'islam xamul terrorisme. Mais quand même il y a des terroristes dans l'islam, en tout cas de soi-disant musulmans qui sont des terroristes, ñoo xam ne jullit la ñuy tuddee seen bopp, waaye ay terroristes lañ. Na ko ñëpp bàyyi xel loolu. Boo xoolee l'islam yàgg na julli ay terroristes ci biir l'islam yàgg na am depuis ca ki nga xamante ni si moom wax al-Muqanna, muy le voilé. Waxoon naa ko fi, mooy Hasim Ibnu Hakim.
Hasim ibn Hakim.
Waaw, Hasim Ibnu Hakim ci c'est je crois 600 700 après Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci la apparaître, ci àndoon ak ñi nga xamante ni si ñoo yoroon pouvoir bi, ñoo nekkoon les musulmans dans cette époque di combattre, àndoon ak benn général bi. Général boobu décédé, mu jël place am. Moom Hasim Ibnu Hakim nekk soi-disant musulman, mais nekk nit koo xam li muy def ak lii ne ça n'a rien à voir, parce que ci religion zoroastrienne la nekkoon, mooy ancienne religion iranien yi avant l'islam. Ci boobu la nekkoon. Bi mu ñëw mu dugg ci l'islam gëm. Merve la dëkk. Merve, c'est l'Afghanistan actuel. Merve ab benn province la woon ci Iran à cette époque, c'est l'empire persan quoi. Les Persans. Donc ça faisait l'Afghanistan, le Pakistan, l'Ouzbékistan, dëkk yooyu, Estantan yooyu yëpp pratiquement faisait partie de cette ci kii bu yaatu boobu nga xam ne moo nekkoon l'empire, n'est-ce pas? Kii donc léegi nag ñu suñu kooku Hasim Ibnu Hakim boobu commencé di semer la terreur parmi les musulmans, di imposer benn forme d'islam boo xam ni moom boobu la bëgg taxawal. Te loolu mooy li ngay xamante ni si du dëppoog l'islam, mais mbiru seytaane lay doon. Mu def ci ay meurtre, rey ay jullit yu baree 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 bare. Kon kooku mën nga tuddee ni terroriste la woon dans l'islam.
Mais pas l'islam ci boppam. Donc c'est un terrorisme parmi les musulmans. Il semait la terreur au nom de la religion pour atteindre ses propres objectifs. Loolu dafa yàgg di am. Mooy koo xamante ni si day semer la terreur ci biir jullit yi, tuddee ko l'islam pour am lu mu bëgg a am. Am lu mu bëgg a taxawal, am lu mu bëgg a imposer, mais benn idéologie, benn idéologie. Moo tax section yi tracé les terroristes yooyu dañu def ci bokk. Mooy terrorisme idéologique bi nga xam ne ay idées yoo bëgg a imposer la. Terrorisme bi nga xamante ni si c'est constitutionnel. Mooy yi nga xamante ni si buur yi, président buy imposer benn terrorisme ci peuple am pour mën leen a contrôler, mën leen a imposer. Dana am terrorisme les nihilistes, moom la ñuy wax ñi nga xamante ni si c'est le néant qu'ils veulent. Mooy dañuy rejeter lépp quoi. Amul Yàlla, amul alaxira, amul àjjana, amul safara, amul religion, dara amul. Ñoom dañuy semer la, dañuy def ay terroristes yoo xam ci loolu ñu def. Ak bi nga xamante ni si mooy cyberterrorisme, nga xam ne tey jii moo gën a bare, mooy cyberterrorisme, mooy terrorisme à travers l'internet, à travers la communication, à travers cette violence, ce terrorisme, cette terreur bi nga xam ne dañu koy semer ci à travers l'internet, à travers le web. Donc dafa leen di permettre ñu mën a créer beaucoup de désordre, yee fitna. Tey jii fitna bi àddina bi nekk yëpp, mais c'est le web.
Waaw, parce que Parce que bu yàggul rek ñu ngi ciy waxtaan maag yow ci ay sites yoo xam ni bëgg jaay seen site.
ci internet la.
Tax ñu jël photo Madiama Fall. Xam ne professeur Madiama, nit ñi xam nañ ko. Nit ñi dañ koy topp di ko déglu.
Ay oui.
Léegi phénomène bi xew. Ñu jël photo Madiama taf ko.
Voilà, effectivement.
Daal di koy jox ko ay rangooñ. Ngir rek ku gis ni xaaral ma dugg xam lan la professeur di jooy.
Waaw. Fan yii la koy gis naa ñu affiché sama bis daal ni pour le professeur Madiambal a été arrêté.
Waaw.
Ma ne waaw.
Te yow yëgoo lu xew.
Beneen bi ñu def lan avec son collaborateur, maanaam ki ñu fi jàppoon. Ci ñun.
Ci Malikia.
Ci Malikia, ñu wér le professeur xaw ma lan lan ak avec son collaborateur quoi, maanaam kooku sama collaborateur la, ñu xaw ma lan dolli ci lan nier à nier les faits, weddi na comme si que man damaa toog di weddi ak yu mel noonu. Donc ñoom yooyu dañ koy def pour vendre, pour jaay.
Kon loolu tam ci xeetu
Waaw, mais xam naa nag malheureusement li ñu xamul, man loolu ça me laisse au pôle Nord. Je n'ai absolument rien à foutre.
Wax dëgg Yàlla.
Man du yooyu moo may perturbé.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Donc bu leen neexoon ngeen affiché professeur Madiama Fall tout nu, je n'ai rien à foutre.
Wax dëgg Yàlla.
Voilà, léegi nag bu ko defee.
Koo xam dafa judd ci alxuraan.
Wallaahi ndeysaan.
Yaru ci alxuraan, màgg ci alxuraan.
Ah non, non, non.
Kooku.
Non, non, man Caaroy laa juddoo. Caaroy laa màggee.
Dëgg.
Dañoo xamul loolu moo tax. Ndeysaan, waaw, xawoon naa ci énervé nag tuuti au début. Mais après j'ai compris que ni am ku ma ci waxtaan mun ma non, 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 c'est pas la peine. Et j'ai compris, j'ai laissé tomber quand même. Parce que mais nit ñu bëri nag non, dañu tiit bi ñu gisee loolu, parce que nit ñi ndeysaan ñi la sopp. Bu ñu gisee loolu Dañuy jaaxle.
dañuy jaaxle. Waaw, dañuy jaaxle.
Loolu la ndeysaan. Léegi nag moo tax terrorisme boobu donc mooy bi nga xam mooy le web bi mooy bu mujjee am. Mais lu jiitu loolu, des terroristes dans l'islam, ñooñu lan moo leen indi? Lan moo ko créé? Parce que dafay delluwaat ci benn point boo xam toujours du ci génn. Parce que foofu chaque jour dama koy nettali, mais nit ñi dañ koy desee dégg bu baax a baax peut-être. Mooy départ bi après Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Problème bi yëpp foofu la nekk. Ginnaaw yonent bi jógee na fi. Comment faire?
Bi mu demee.
Bi mu demee, comment faire pour xeex l'islam, mais pour xeex diine yëpp en même temps? Comment faire? Loolu moo indi terrorisme parmi les musulmans. Mu jóg, ñu jóg commencé comme ni fi xewoon ñële, ñii dañ doon xeex parce que dañu gëm ni c'est la meilleure solution pour atteindre seen objectif. Mais ñii dañ doon xeex pour défendre dara. Mais ñii dañ doon xeex pour yàq diggante jullit yi. Mooy yee fitna ci seen biir d'abord. Première chose à faire mooy fexeel ba jullit yi bu ñu ànd nañ teqalikoo, waaye non seulement nañ teqalikoo, nañu noonoo.
Nañ bañante.
Nañu bañante. Déjà loolu bu amee rek, déjà avant tout mooy jullit yi néew nañ doole, mënatuñu am doole ci àddina. Bu ñu bañantee, noonoo, séparé wu rek, mooy mënatuñoo am doole ci àddina, parce que ñoom ñooy xeexante ci seen biir, ñooy daanalante seen bopp. Kenn ku ci nekk yaay fexe lu daaneel sa morom. Da ngay dem ba gis que ni loolu mooy yéeg ba fépp.
Wallaay.
Mooy dem ba ci sëriñ si, kenn ku nekk yaay fexe daaneel sa morom. Waxtaankat yi, kenn ku ci nekk yaa ngi xool lu daaneel sa morom.
Wallaay.
Waaraatekat yi, kenn ku ci nekk yaa ngi xool lu daaneel njaga. Njagaa ngi xool lu daaneel diw.
Wallaay, xeexante mel ni tuleeg male.
Bu ko defee kenn du dem. Bu ko defee l'islam day tardé bu boobaa. Loolu mooy malheur bi, parce que xëy na ay nit yu am grandeur u mën a liggéey l'islam saa xaar ci dara bareetul.
Bareetul. Da nga ciy bëgg daraja, da nga ciy bëgg tur, da nga ciy bëgg alal, da nga ciy bëgg nguur. Bu ko defee nag, yooyu dafay tax ba finalement koo gis mu mel ni ku lay mel ni wujj ci yow rek, da nga koy xeex. Voilà, te xëy na kooku am na benn toq bu ndaw bu mu doon jariñ lislaam. Boo xeexee kooku, éliminer ko, xañ nga ko lislaam.
Billaahi.
Du moom nga xeex, lislaam nga njëkk a xeex.
Billaahi.
Boo daanelee Njaga, xañ nga lislaam ñaari nit yoo xam ne Njaga convaincre woon na leen.
Billaahi.
Yow la bu ko defee lislaam fayaat na. Pour yow, pour man samay ego rek nag moo tax ma koy def, mooy bëgg rek man na ñëpp fay, parce que jàpp naa ne ci ñëpp fay ci laay feeñe man. Looloo may yëkkati. Am na koo xam ne malheureusement xalaatam noonu la. Moom gëmul ni boppam ni moom mën na yéeg ci kaw, mais dafa gëm ni fi fay ñëpp mooy tax man ma feeñ. Bu fi kenn waxatul rek man may feeñ.
Te fekk na looloo lay fay sax yow nag.
Te looloo koy fay te du ko xam.
Wallaay.
Malheureusement. Waaye kenn ku nekk am na benn partie bu ndaw bu muy liggéeyal diine, bu muy liggéeyal l'islam, bu muy liggéeyal société bi. Ci forme bi nga ko mënee, keneen mënee ko ci feneen forme. Noonu la àddina mel. Yàlla, mission bi Yàlla kenn mënut a boole lépp tënk ko ci sa loxo. Da koy séddale jaamam yi, ku nekk ak na muy jëfee. Jullit nag ci seen biir loolu yàgg am. Ci lañ seytaan indi kon système bi ñu def mooy nañ fexe nañ diviser wu. Ñu fexe bañ jullit di teqalikoo noonoo. Teqalikoo noonoo boobu waxoon naa ko. Mooy Iblis bi mu leen nan la ñuy def, naka la ñuy def ba mën a fay diine. Gars yi laaj ko Iblis. C'est très important fii parce que base réflexion yëpp la li may wax nii. Mooy base réflexion yi ngeen am ba lu ngeen gisati rek comprendre ko, jàngat ko, xam source bi. Base bi laay joxe. Dañu dikk ni ko naka la ñuy def ba mën a fay diine. Ñu laaj ko Iblis. Bi ñu toogee ci seen réunion bi, Iblis neen ñaari objectif ngeen am. Mooy benn bi mooy ngeen isoler alxuraan, rey yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi xam nga ñaari projet yu rëy la.
Waaw.
Isoler alxuraan, rey yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama ne mooy base réflexion wu lépp loo gis jeexit yi ci lii may wax la. Moo tax ma koy répété waat.
D'accord.
Parce que c'est important pour que kiy déglu Lu mu gisati rek day mën a def lecture bi.
mën a xam fi nga jëm.
Loolu laa bëgg. Dama bëgg nit ñëpp di comprendre seen bopp, du ñu soxla ku leen wax. Bu ñu gisee rek da ngay mën a def lecture bi rek, comprendre, remonter ko. Ñu ne mun leen ñaar yi ngeen di éliminer, bu ngeen ko éliminer rek diine jeex na ci kaw suuf définitivement. Ñu ne ko pourquoi isoler alxuraan, pourquoi pas ñu jël ko transformer ko comme ni ñu def yenn téere yu jiitu yi? Mu leen bu dee ci alxuraan c'est impossible maintenant.
Waaw, mënul nekk.
Iblis moom xam na ndax inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la Mu ne Yàlla maa wàccee alxuraan te man Yàlla maa koy protéger, maa koy watt.
Wallaay wallaay. xaafizun. Waaw. Ñoo koy wattu. Mënoo ci dara.
Bal huwa alquranul majid, alquran du dee, mooy alquran day continuer di maintenir, di am li mu amoon lépp ci force, ci nature bépp, texte yi nekk fi dara du ci changé. Bal huwa alquranul majid ci domaine yëpp la dem.
Wallaay.
Yamul ci rek ci yowmal xiyaam, ma nga fa nangam nangam, fi côté yëpp la dem. Mu leen comme loolu am na, mënatu leen ko, da ngeen koy isolé. Ñu ne ko isolé bi mooy lan? Mu ne mooy da ngeen di fexe ba buñ ko jàng, buñ ko jàng firiwul buñ koy jàng di ko répété, mais buñ ci xalaat, buñ ci def ay recherche, buñ ko gëstu, bu mu nekk sujet de réflexion. Alxuraan bu mu nekk sujet de réflexion. Alors que alxuraan chaque aaya, chaque mot sujet de réflexion la, maanaam loo xam dafa war débat la laaj, débat, ay débat. Chaque baatu alxuraan rek laaj na ay débat yu yaatu yoo xam da ngay woo ñëpp, les théologues, comment dirais-je, les scientifiques, les philosophes, ñëpp ngay woo, société bi yëpp, borom nature xam-xam yëpp, ñu def ay débat ci benn baatu alxuraan kese. Loolu la alxuraan laaj te loolu la ñu war a dundee alxuraan. Loolu moo tax Yàlla jox ñu alxuraan, def ci recherche bi mu ci def pour loolu la, pour ñu ciy réfléchir, pas pour ñu teg ko nii rek sëñ bi nag xanaa.
Wa rattilil qur'aan tartila.
Tartila.
Wallaay, foog nga xool. Def ci jàngat. Gëstu ci.
Gëstu ci.
Xool baat bu nekk.
Jàngat leen ko Yàlla
jàngat ci, waaw, lu tax Yàlla wax ko ak lu tax.
Waaye Ak baatin bi.
Ak baatin bi.
Yàlla loo côté yëpp la, domaine yu bëri la, maanaam li nga xamante ni si philosophie la ci alxuraan, li nga xam ni psychologie la, li nga xam ni science la, li nga xam ni astronomie la, li nga xam ni comment dirais-je, métaphysique la, li nga xam ni métaphore la, li nga xamante ni si li nga xamante ni à l'infini la. Loolu moo tax alxuraan bu ñu jëloon géej yëpp def ko daa, jël garab yëpp def ko ay xalima di toj loolu, chaque mot alxuraan ñu koy toj, dinañ bind ba géej gi jeex, Garab yi jeex te alxuraan yi duñ ko jeexal.
Jeex, wallaay.
Loolu bu la ko Yàlla waxee, kon da ngay xam ne kon densité wu alxuraan mi ngi mel ni densité wu univers bi. Univers bi, particule boobu bu jiitu boobu, densité bi mu amoon, nga xam ne c'était des centaines de milliards, de trillions de milliards de tonnes, te mi ngi toll ni catu pusa. Densité boobu mu am ba yaawee ko ba nekk alam bi mu nekk yëpp tey. Alxuraan tamit, xamal ni densité boobu la am moom tamit. Buñ ko yaawi woon, moom mooy gën a rëy alam bi junni yoon, moom alxuraan ci boppam. Buñ ko mënoon étaler, buñ ko mënoon wax ba mu jeex tàkk, mënut a nekk. Waaye buñ ko mënoon toj, chaque mot, chaque araf, li muy représenté ci nature yëpp, li muy firi ci côté yëpp. Xam nga ki gën a limité wu ci xam-xam mooy ki bëgg a limité alxuraan.
Dëgg la.
Xam nga limité alxuraan.
Waaw, yemale ko ci benn.
Sa déggin boobu foofu la, point, amul beneen. Da gis kuy jàngale lii kese la, du leneen. Loolu mooy ku limité wu moom ci boppam. Ba pare limité nit ñi. Limité yàlla.
Dafa xatal lu yaatu.
Dafa xatal. Aaya bi ni nga ko déggee, firi ko neel dégg-dégg bi la ci am, waaye yëgal ni am na junni nit yu am ay yeneen i xeeti dégg-dégg yu bokkul te gën a riche sa bus. Nangul loolu ba pare avant ngay dégg dara, yow defalool sa xel. Bu ko defee, bis bu dee taxawee indi aaya alxuraan bi nga déggoon, nit ñëw wax la ko beneen firi bu bokkul. Man yenn saa yi damay jékki-jékki dégg nit wax benn aaya boo xam ne man am na nu ma ko déggoon, mais damay dégg nit wax ci leen loo xam ne daf may ubbiwaat, dama ciy jàngewaat lu baree bare. Dama naan laay ndekk dama dégguma sax aaya bi.
Est-ce que
Maanaam alxuraan moo mel noonu. Mun leen ne kon alxuraan loolu la ci Yàlla bëgg, mu nekk sujet de réflexion. Wala xadd yasarna alxuraana li zikri fa hal min mudakir. Man ndax am na ci yéen ñuy xellu? Man maa def alxuraan en sorte que mu nekk un sujet de réflexion. Man ndax am na ci yéen ñuy raisonné? Loolu la Yàlla bëgg ñu ciy réfléchir. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw tëjal la alxuraan, duñ ko sax tudd, nii la xadis.
Xadis, xadis.
Bëgguñu sax nga xalaat ci alxuraan. Même boo leen waxee alxuraan sax, dañ koy def nii ni la xadis. Forme bu terre à terre ci kaw nii rek la ñuy jël. Te Yàlla daf ngeen dem ci en profondeur, ngeen settantal, ngeen xool, te loolu la wax.
Wallaay.
Léegi mun leen kon alxuraan boobu da ngeen koy isolé, da ngeen def en sorte que du nekk sujet de réflexion. Ñu ne ko mais naka la ñuy def ba loolu du am? Mu ne da ngeen di fexe ba ñoom nañu noonoo.
Nañ bañante.
Nañ bañante, ndax bu ñu bañantee dootuñu waxtaanee alxuraan, seenu noonoo rek la ñuy waxtaanee.
Waaw waaw.
Bu jullit yi bañantee, dootuñu waxtaanee alxuraan ji ñu bokk, fee lañ koy teg. Li ñuy waxtaanee mooy sunu noonoo rek.
Waaw waaw.
Yéen du ngeen dara, baaxu leen, ñu leen di xas naa leen baaxu leen. Yéen ay yéefar ngeen, ñun leen ay dëmm ngeen. Ku nekk tam sa morom dëmm. Loolu rek moo fi nekk.
Dëgg la de.
Mais alxuraan dañ koy fàtte. Dañ koy isolé. Isolé nañ ko, gis nga isolement bi.
Wallaay teg.
Isolé nañ ko.
Wallaay.
Li ñuy waxtaan ñun ñëpp mooy d'abord suñuy sëriñ ak xasante. Loolu la ñuy waxtaanee, jeex na. Suñuy sëriñ ak xasante, ñoo leen gën, yéen baaxu leen, yéen a ñu gën, ñoo leen gën a bon, yéen a gën a bon ñee, yéen a gën a. Kon boobaa isolé na alxuraan, mu ñu fàtte ko. Mu mujj dañuy mujj fàtte ko. Ñu ni ko mais naka la ñuy def ba ñoom ñu noonoo? Léegi nag terrorisme ngi ñëw, mu ne da ngeen leen di infiltrer.
Ah, dugg seen biir.
Da ngeen leen di rax. Da ngeen di bokk ci ñoom. Da ngeen di jàng alxuraan, da ngeen di jàng xadis, da ngeen di rafet kaala yu rafet, da ngeen am sikkim yu rafet.
Fuddal ko.
Fuddoon ko, rax ci seen biir, naan xaala laahu. Léegi nag forme bi ngeen mën a gën a mën a indi, nga xam moo mën a gën a mën a indi ay perturbation te du wér, mooy dugal leen ñoom ci monde des xadis rek.
Waaw.
Ay centaines de milliers de faux xadis yu leen neex. Léegi lu leen neex ma ngeen formuler indi ni faux xadis la. Xadis bu leen neex it ngeen weddi, parce que weddikaay yaa ngi fi, gëmukaay yaa ngi fi. Voyez, xadis boo wax bu neexee waaye mun la wérul, loo ko mënal?
Waaw, mënoo ci dara, mënoo ci dara.
Loo ko mënal? Mënuloo ko dara, mun la wérul. Mu jekk-jekk ni bokk génnee benn xadisam tegal la.
Te man mën naa dégg arab, créé sama benn xadis.
Ah mais bien sûr, non, dafa am ay centaines de milliers faux hadis. Yooyu dafa am ba pare. Dañ ko créé ay junni junni ñoo te ña koy créé, 99 % yi objectif bi loolu mooy yàqate, jaxase diine, réeral nit ñi, gëmloo leen yu faux. Forme terrorisme boobu moo gën a dangereux terrorisme violence bi nga xam ne violence physique la. Forme terrorisme boobu mooy fexe ba yee fitna ci biir jullit yi, mooy da nga leen di attaquer rek, bu yàggee rek ñu riposter.
Waaw waaw.
Parce que attaqué na benn groupe jullit jóg di attaqué benn groupe jullit rek.
Ah, dañuy jóg.
Bu ñoon ji muñ naan ah jaruñoo topp garaaw, ñu leen di attaqué rek, da ngeen di mujj jékki-jékki rek ngeen riposter, ngeen yem, ngeen nekk ay guerre. Ngeen nekk ay noonoo. Te ci borom tuba yu gàtt yi dañuy dikk fekk leen fu ñu leen fekk attaqué, da ngeen def du sunna, bidaa la seen kii bi. Ya nga topp ah ñii jaruñoo tontu, comme li nit ñi di wax quoi, ñii jaruñoo tontu, bàyyi leen rek, ñii dañuy caaxaan, ñii jaruñoo tontu, ñoom ñu continuer rek sax ci rek. Bu yàggee doo ko mën a continuer, foog nga tuur riposter.
Ah waaw.
Léegi boo defee yow yëpp génnee nañ la ci li nga nekkoon di ko waxtaane muy Yàlla xam-xam bu leer nañ. Léegi nga nekk ci di tontonte ak ñoom. Léegi lii na sax la. Est-ce que dégg nga ma?
Ok.
Mbaax yi nekkoon ci par exemple ci waa tasawuf. Niveau bi ñu bëgg a élever l'islam, niveau bi ñu ko bëgg a yéegal bu kawee boobu. Profondeur yi ñu bëgg a dem ci xaqiqa, ci baatin, ci xaqiqatul ahmadiyya, ci dëgg-dëgg Yàlla, profondeur yi nga xam moom la Yàlla bëgg. Loolu la Yàlla bëgg ñu éveillé ko ci ñun, ñu dundal ko. Ñu yooyu ñuy dem xam-xam yi ci zikr yi ci tur yooyu, da ngay mujj nga bàyyi ko nekk fee di polémique ak ñoom ba xam tubay jën mooy sunna ak jën tubay moo dul sunna. Sa temps foofu nga koy def, sa énergie foofu nga koy def. Mooy li may def chaque jour, xam nga dama koy def man mii, loolu ma dal.
Wallaay.
Parce que ñoo ma ko teg, mënu ma ci dara.
Wallaay.
Mais dafay mujj ma mujj lépp ma yebbi ko teg ko fële, nekk fi di leen tontu.
Waaw, nekk.
Bu ko defee ñun ñëpp ñu tardé. Wante terrorisme la, dañ lay dévier, génnee la ci sens boobu, ñu perdre de temps ci lu tekkiwul dara, amul njariñ, amul bopp, amul genn. Moo tax ma ne mooy forme bi gën a dangereux. Moo tax mu leen da ngeen leen di infiltrer. Bu ngeen leen infiltrer, ngeen bokk ca ñoom jàng alxuraan, jàng lépp, waaye nag ngeen créer noonoo ci seen biir. Ngeen fexe ba créer ab noonoo ci seen biir ñoom. Ñu ne ko naka la ñuy créer ay noonoo ci seen biir? Mu ne dee leen bind ay téere di xas ñële. Di leen xas rek.
Loolu da la ñuy dund.
Waaw, ña nekk ka nekk fële it, ka dugg ka infiltré ñële, moom it mi ngi bind ay téere di xas ñii. Ka infiltré ñële, moom it ma ngay bind ay téere di xas ñële. Yi ma lay wax nii presque 1000 ans la boobaak léegi. Moo tax génération bii mënuñu ko régler parce que da leen a mag. Dafa nekk loo xam ne xamuñu source bi. Da ngay gis ko topp rek di wax benn affaire, mais dëgg-dëgg source bi, source téere la am, source kayit. Mais amul ci benn source bu ko leer. Moom daa ngaa juddu l'an 2000 nga ñëw, 1990 2000 nga juddu, ñëw fekk fi ay téere nga liir gëm. Point, loolu nga ci am. Nit ñi hadis bi wér na ci loolu nga ci am, yaa ci ñëpp ci am. Parce que pour loolu tax, parce que Njaga Sàmba ko wax.
Ndeysaan.
Te comme Njaga Sàmba laa gëm, lu mu wax rek moo am. Jeex na.
Da ngay daal di yaakaar ne loolu dëgg.
Da nga cay sax.
Moo tax si Babacar daan wax ni moytu leen téere yu weex yi.
Yu dangereux la.
Waaw, moytu leen téere yu weex.
Seeni téere la, ñoom xam na ko.
Waaw, si Babacar loolu laa wax, moytu leen téere yu weex yi.
Parce que xam na ko.
Waaw.
Xam na ni ñoom seeni téere la. Xam na ni ñoom ñooy bind yooyu. Lu yooyu rek a cay nekk, luy noonu la jullit ji seen biir, ci loolu rek la ñuy waxtaan. Moo tax seen message yëpp loolu lay doon. Luy créer noonoo rek lay doon. Seen message yëpp loolu la. Xas ñële, ñooñu riposté, ngeen saaga ñële, ñooñu riposté, c'est du terrorisme. Donc forme bu grave la pour créer noonoo ci biir jullit. Bu ko defee ñun ñëpp fi la ñuy bàyyi alxuraan, nekk fi di polémique ci hadis. Ñun ñëpp dañ fiy bàyyi alxuraan, nekk di boo leen woowee ci hadis, alxuraan duñu la ci wuyu. Dañ naan la hadis rek, ci hadis la ñuy dellu. En tout cas daal sunna sunna, te bu yow sunna boobu nekkoo ca. Yow mi koy wax xamoo, mais yëgul ni moom nekku ci.
Wallaay, xamoo sax luy sunna.
Voilà, xam nga problème bi yëg nit ñi kam moom yëgul ni moom ci boppam nekku ci sunna, génn ci sunna bu yàgg, xamu ko, amu ci conscience. Boo ko laajee luy sunna, du la wax dara lu leer, ay socc la lay wax ak sikkim. Donc tu es obligé nga nekk fa di wax ak ñoom quoi. Léegi bu ko fee ñu tardé. Léegi noonoo am na ci suñu diggante ñun jullit yi. Donc kon isolement boobu la ci bëggoon ci alxuraan bi. Alxuraan ñu fàtte ko, forme terrorisme bu dangereux la boo xam ne moo gën a garaaw teg bombe. Waaye noonoo googu moo ñu yóbbu ci teg bombe. Bañante gi ñu bañante, génération après génération ñu koy donnante. Ñu naan lan ca jamonoy ñële ba ñu ñëw ba ci agsi ci nga dégg leen partout dans le monde, Iran, Irak, partout. Salafiste, sunnite, wahhabite, ña ca des nu ñu tuddati?
Mooy Waaw.
Ku ne.
Su
Salafiste yi fii, wahhabite yi fële, Chiite yi fii, sunnite yi fële.
salafiste yi, ak chiite yi.
Ku nekk tam ñuy tegante bomb di reyante, jullit yi noonoo ci seen àddina, loolu lañ bëgg. Moo tax kenn du ci développé, ndax ku ci bëgg a développé sa morom dynamité la. Noonu la ñuy fonctionner. Bu ko defee l'islam day tegu ci suuf, day rasé wu. Beneen bi ci toppit, nit ñi xool l'islam duñ ko xeemem.
Waaw, duñ ko jox benn valeur.
Duñ ko xeemem, dañuy gis ni ñii ay sauvage lañu. Ay rendi jigéen, tëral jigéen ni ko deq rendi.
Ak di xale bu tuut bi xamagul dara, nga di ko fitnaal, di ko dóor.
Billaahi, di ko dóor dóor yu metti, di ko fitnaal. Xa ci ñoo xamante ni si ñëpp xam ni Yàlla ak yonent bi ñoo wax ni bu ngeen dee jihaat, vrai jihaat laa wax. Te ñoom jihaaduñ, li nekk du jihaat. Bu ngeen dee jihaat dëggantaan jihaat, bu leen rey xale.
Bu leen dagg garab.
Bu leen dagg garab. Bu leen rey ku wax laa ilaha illallah, bu leen rey jigéen. Bu leen rey jigéen, dafa leer, ñëpp ko xam. Te pourtant dañuy rendi jigéen. Dañuy rey xale. Dañuy dagg garab. Dañuy rey kuy wax laa ilaha illallah.
Te yow ñi bu temps yonte bu ñuy jihaat ñëw ba xàcc jaas yi, yéefar bi nii laa ilaha illallah, da ngay bàyyi waat sa jaas.
Da ngay bàyyi, waaw, da ngay bàyyi mu wàcc.
Yow koo xam ne kii yéefar la, xam ko, mais le fait que yéen bu nee laa ilaha ne, parce que yonent bi ne xamul lu nekk ci xolam.
Xam Sina Omar wala Sina Alin jàmmaarloo na ak kenn ci yéefar yi, di xeex ak moom ba war ci kawam ba rocc jaaseem, war koo gor. Mu tëfli ko. Mu wàcc ko.
Effectivement.
Ñu ko la moo tax nga jekk ko bàyyi? Mu ne su ma ko rayoon rek, rayuma ko ngir Yàlla. Tafli bi ma tafli moo ma naqari.
Mu ngoog, xeen lay bañ reyee ko au lieu que rey ko fi sabilillah.
Ñii nag dañuy.
Ñii nag xeen la ñuy reyee ñoom. Xeen kese la ñuy reyee. Non seulement xeen la ñuy reyee, mais li Yàlla teree dañ koy def, mooy dañuy rey jigéen, dañuy rey xale, dañuy fekk jullit bu nekk ci jàkka naan laa ilaha illallah, ñu dynamité jàkka ji.
Waaw.
Mais ku sa bopp bi am tuuti ndox nekk ci, est-ce que war ngaa jàpp ni ñii ay jullit lañ?
Ah, wax dëgg Yàlla, kenn mënu ko, xel mënu ko nangu de.
Te loolu mooy seen pexe. Xam nga boo gisee ma wax naa ko fi, ma leen du ma leen du ñu leen seetaan jamais. Man boog personnellement, man Madiama Fall, du ma leen seetaan ñuy prospère, di indi fitna, di indi terrorisme biir Sénégal. Lan moo ñu protéger? Lan moo protéger Sénégal depuis toujours? Mooy kii yi fi nekk.
Tasawuf.
Tasawuf bi fi nekk. Li dëkk yi ñu wër yëpp Ñi ngi tàkk.
tàkk. Waaw.
Ña ngi fay def ay attentat, déformé nañ la fa nekkoon, yàq nañ diine dañ fa fekkoon, implanté fa loo xam ne du diine dara, jël jigéen ñu sol leen ci ay saaku, takk leen, ñoom takk seen tubéy, indi fa benn fitna ak dëgëru xol. Yërmande du fa amati, dimbalante du fa amati, nooy soppante, dimbalante, jàppalante du fa amati. Parce que amuñu yërmande. Loolu wax naa ko, waxati ko. Parce que démb Ndiaye, man damaa bëgg ngeen wax ma ci gaa yooyu ku ngeen gis mu tabe kuy maye.
Waaw, duñ maye.
Borom tubéy yu gàtt yi.
Duñ maye moom.
Koo ci xam koo xam ne ku tabe la fu nekk ñoo ne ay ni mu tabe ma ngay maye, amul.
Waaw, amul.
Da nga ci gis ku nekk milliardaire, amul. Seen kilifa yi leen jiitu yor ay alal yu jar yi mag yi ci mag ci ñoom. Yor alal ju leen jeex, du ngeen leen dégg fukk ñu naan ña ngay maye fenn dara. Du ñu maye.
Dëgg la.
Est-ce que gis ngeen ci ñoom ñu am yërmande ci jigéen, di taxaw jigéen ñi, di leen dimbali? Déedéet.
Dëgg la.
Amuñ, dañuy toroxal ay jigéen fu ñu nekk. Est-ce que gis ngeen ko ciy saraxe? Mas ngaa gis kuy saraxe ci ñooñu?
Gisuma ko de.
Nga dox ba gis ko nii, borom tubéy gàtt yi muy saraxe.
Muy saraxe, gisuma ko de.
Mosoo ko gis, doo ko gis. Est-ce que mës ngeen dégg ñuy wax wax ju rafet jëmale ko ci yonent bi?
Sallallahu
Déedéet, wax yu déplacé rek, wax yu rafetul rek. Est-ce que mës nga leen dégg ñu lay wax xam-xam bu kawe ci Yàlla, xam-xam bu sori ci Yàlla? Déedéet, yu terre à terre rek. Ñooñu mooy ñi bëgg a fay diine, fay diine mu fayit. Loolu mooy seen objectif, forme terrorisme la. Bu ñu toppee loolu fii ñuy fanaan. Ñu ne léegi kon boobu leer na ci côté alxuraan bi. Terrorisme bi ñu ci créé, ci diviser jullit yi, ñu noonoo di rayante ci seen biir. Bu ko defee daf leen di affaiblir. Alxuraan ji dootuñu ko jàng ba pare, ñoom dañuy noonoo ci seen biir, kenn du avancé. Beneen bi mooy yonent bi. Nañ ko éliminer moom tamit. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que kooku day dundal xol yi, day tax xol yi am leer, day tax xol yi dégg alxuraan, day tax nit ñi am passion Yàlla, day tax nit ñi am passion yonent bi, day tax seen xol yi di gis, te day cofeel gi ñu am ci moom da leen di dundal. Ndax Yàlla wax ni du ma leen mbugal de tant que yow yaa ngi ci seen xol yi, yaa ngi ci seen biir, mooy yaa ngi ci seen xol yi.
yaa ngi seen
Wa ma kaana Allahu li yuadibuhum wa anta fihim. Du Ibnu Taymiya waxu ko, Alaaji Malik waxu ko, Ibnu keneen waxu ko, Yàlla moo ko wax: jaaduwul ci man may leen mbugal de tant que yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir. Kooku de moom ngay fekk mu toog naan allahumma salli, nga dal ci kawam. Kon donc seytaane xam na loolu. Moo tax mu bëgg ñu isoler yonent bi. Mais comment faire? Loolu aussi ba tamit ci même forme boobu rek la koy defee. Mooy rey ko, mooy rey ko ci seen xol yi. Comme mi ngi dund ci seen xol yi, da koy rey ci seen xol yi ba dootul dund. Nu mu koy reyee mooy message yooyu ma la wax. Du ñu wax ci yonent bi mukk yu koy jox importance, yu koy jox valeur, mais dañu lay wax rek yoo xam ne da koy jéem a suufeel. Donc loolu mooy terrorisme bi nga xam ni am na si. Léegi nag bi ñu ñëwee ci biir, dugg ci biir l'islam, ci lañ commencé nag développer, créer ay base, tuddee seen bopp ay jullit, am ay moyens yoo xamante ni si ay yéefar yu bëgg a tas l'islam ñoo nekk ci ginnaaw, ñoo formé, ñoo créé kuréel yooyu nga xamante ni si ñoom la ñuy tuddee ay kuréel terrorisme. Biñ ci gën a célèbre muy Al-Qaïda.
Al-Qaïda.
Al-Qaïda, dañuy wax ne Oussama Ben Laden moo ko créé, moo ko financé. Oussama Ben Laden, alal ji mu yoroon, il n'était pas milliardaire.
Ah bon?
Non, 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 il était millionnaire. Est-ce que am na alal yu mën a financer guerre yi mu mën a yëpp?
Waaw, loolu nag jaaxal na, jaaxal na.
Alalu Ben Laden ñu ngi ko estimé entre 30 et 300 millions de dollars. Foofu la yem, 30 millions wala maximum 300 millions de dollars moo doon alalam yëpp. Ben Laden ci immobilier la nekkoon, famille doon am lu mu doon ci ay parents ci immobilier. Donc loolu la, c'était pas un milliardaire. Donc alal ji ñu doon financé loolu, fan lañ ko jëlee?
Kon am na lu nekk ci ginnaaw.
Ah, C'est des milliards. Avec l'appui de l'Égyptien là, dama fàtte nu mu tudd. Donc ñooñu ñoo fondé Al-Qaïda. Mais forme terrorisme yi nga gis yëpp, y a derrière des gens qui les manipulent. Am na ci seen biir ñoo xam ne ay jullit lañu yu gëm, yu am pas-pas, mais dañ leen a manipuler, dañ leen gëm ni lii mooy l'islam. Mais ñoom dañuy dem sincèrement. Est-ce que comprendre nga?
Ok.
Jullit yi nga ciy gis ci biir demuñu ak faux jullit ñëw di faux ni xam ni man dama ñëw pour leex l'islam nekk terroriste. Déedéet, ñoom dañoo gëm ni lii l'islam la.
Dañ leen nax.
Parce que dañ leen nax, dañ leen a formaté, dañ leen a gëmal loolu, dañ leen a préparé ci loolu. Ñuy semer le désordre dans le monde. Mu am ñaar foo mës a dégg jihaad contre ay jullit la, ay jullit contre ay jullit. Jihaad yi nga mës a dégg yëpp, jihaad yi nga mës a dégg yëpp, à part attentat 11 septembre bii.
Jullit ah, jullit ak jullit, waaw, dëgg la.
Yëpp jullit ak jullit la. Waa Iran la ñuy attaqué yeneen sunnites yi dal ci kaw chiites yi, wala chiites yi dal ci kaw salafistes yi, wala salafistes yi dal ci kaw wahhabites yi, wa ainsi de suite. Point. Ay jullit yuy massacré ay jullit, point. Loolu mooy terrorisme bi. Waaye xanaa nag wax dëgg Yàlla, bu fekkee dañuy jihaad, ñu dem ca yéefar ya.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu dem ca non musulman ya, ñu dem attaqué réew yi nga xam duñu ay réew jullit. Mais déedéet, ay réew jullit rek la ñuy attaqué.
Te xam nga sax, xam nga, boo gisee ñu nax ñenn nag ci diine islam, ñoo xam seen pas-pas xëy na sell na, waaye nax nañ leen ba formaté leen. Parce que dañ leen gëmloo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jihaad. Dañ leen koy gëmloo.
Très bien. Yonent bi musul nekk terroriste, du terroriste. Yonent bi jihaatul attaqué pour imposer, ndax Yàlla ko wax ne ko bul imposer. Est-ce que dañ def attention bu baax a baax fii?
Ok.
Ñaari forme la l'islam xeexe ci temps yonent bi jihaad ñaar. Benn bi défendre seen bopp, benn bi véhiculer seen message.
Seen message.
Défendre seen bopp bi, ñëpp xam nañu défendre seen bopp mooy premier combat yi njëkk am. Toroxal nañ leen, génne nañ leen Màkka, massacré nañ leen.
Nangu seen alal.
Nangu seen i alal, nangu seen i bien. Ñu ne nag rëpp nañ riposte nag, mënuñu continuer ci nii di daw fu ñu daw dugg fa di làqatu di moytu, te ki ñuy moytu moom dafa bëgg ku tukkut massacré ñu. Nous sommes obligés ñu défendre suñu bopp. Ci lañ jógee Madinatul Munawwara, takku dem affronter yéefar yi.
Te même bi ñuy dem Badr sax, ñoom demuñu woon pour xeex, mais dañoo dem pour nangu njëgg mi nga xam ne Abu Sufyaan moom la sàmm.
récupéré Effectivement.
Mais bi ko Abu Sufyaan yëgee, dafa teggi. Waa Màkka yëg ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi dem di kar njëgg mi pour nangu alal ji. Ñoom ñoo ñëw pour xeex.
Effectivement.
Mais ñoom demuñu parce que 313 moo tax ay
Ay milliers de personnes, 1000 personnes.
Kon mënul ne.
1000 personnes. Parce que Abu Jahil moo imposé. Abu Sufyaan bëgguloon guerre bi, mais Abu Jahil moo leen imposé ni ko foog ñu dem guerre parce que lii rusulu na. Kenn ki ñu fii ñun tey jii jigéen ñi jóg wax yéen kay góor ci kër xanaa mu ci dëkk bi nangam nangam. Ñu jóg tàkku ni kon dañuy dem affronter leen, ñoom tamit ñu défendre seen bopp.
Kon dañ doon défendre.
Kon défendre la. Beneen bi ci topp yépp défendre la. Beneen bi ci topp mooy dañ leen jox benn message. Yàlla dafa jox yonente benn message ni ko message bi na wër àddina. Kon responsabilité am la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu fexe ba message bi wër àddina.
Dëgg dëgg.
Léegi boo ñëwee ci benn dëkk ni fëgg kankan asalaamaaleykum, dama ñëw pour indi fi benn l'islam, ñu ne doo ko fi waxee, da ngay wëlbati ko ñibbi.
Ah déedéet, foog nga rey ndox ko.
Dama la danaa leen ñun dañoo am benn message bu ñu jox muy alquran, moom la ñuy jàllale. Bu ngeen ñu permettre ñu jàllale, ngeen toog déglu ñu, ñu jàllale ko par dem ñibbi, suñu yoon nekku ci yéen, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, waaye du ngeen ko fi waxee moom du am, foog ñu wax ko.
Waaw.
Est-ce que dégg nga ma?
Ok.
Loolu moo indi ñu attaqué ay dëkk. Nekkul dañu ñëw pour imposer l'islam, mais dañu ñëw pour dugal fi l'islam, dugal ko fi.
Waaw kay.
Est-ce que comprendre nga, s'il te plaît?
Dégg waxu Yàlla.
Waaw.
Message bi jàll.
Waaw, message bi jàll. Bu ñu duggee ci dëkk bi joo envoyé message bi, wax ko wax ko ba ñëpp dégg ko, mais ña fa nekk ay yéefar weddi leen, est-ce que dañu leen attaqué di leen rey?
Ah déedéet.
Est-ce que dañu leen imposer sax?
Déedéet.
Dañ leen bàyyi ñu dem seen yoon.
Wax dëgg Yàlla.
Yàlla ni leen sax mën ngeen a dëkk sax nag faf, Yàllaa ko wax ci alxuraan. Yàllaa ko wax ci alxuraan ni leen bu leen neexee kër chrétiens yi ngeen dem di fa añ. Ñoom ñuy dikk di añ ci seeni kër. Chrétiens yi ak jullit yi. Yàlla nee na leen ci alxuraan mën ngeen a nekk ay xarit.
Mën ngeen jëlante ay soxna.
Mën ngeen a jëlante ay soxna. Mën ngeen a dem yenn seen kër añe ji fa waxtaan, ñoom tamit mën nañoo dikk ci seen kër añe fa ngeen waxtaan, ngeen am jàmm. Ba yomal xiyaam Yàlla xam ku nekk lu muy def ak jaamam. Parce que loolu yow jullit bi yow concerné wu la, li nga mën ci àddina mooy wax rek. Mais li ci des ci loxo Yàlla lañ koy bàyyi. Loolu kon ça veut dire que ni kon kooku du ñu ay terroriste, kooku kon du imposer dara. Loolu moo lay wax ni kon kooku sëñ bi ngir Yàlla demul di imposer diineem kenn. Parce que Yàlla moo leen wax ni leen am ngeen droit bàyyi ñu ngeen dëkk. Ñun bu ñu mësee ne dëkk ci dëkk bi, Buur bi bàyyi leen ñu dugal seen message, véhiculer ko, wax ko: Yàlla moo ñu yónni, suñu yonent bi nee na, Yàlla nee na nangam nangam. Ñëpp dégg, ñoom ñu tasaaro, ñiy gëm-gëm, ñiy wedd wedd, ñoo xam point. Kon ñun l'islam xamul terrorisme. Mais ay terroristes ñoo ko infiltré, utiliser ko pour combattre ko moom.
Pour xeex diine.
Pour xeex l'islam. Ay terroristes ñoo infiltré l'islam, utiliser l'islam pour combattre l'islam. Parce que l'islam, li may wax chaque jour rek, système bi ci à l'intérieur nga koy xeex. Munoo ko xeex à l'extérieur. Munoo combattre benn système à l'extérieur. À l'intérieur du système nga koy pourrir à l'intérieur. Mu ñaara am mooy ci biir lay nëbee di yàqu.
Waaw.
Ba dootul nekk diine. Loolu mooy benn bi. Benn bi ses mooy ki taxaw di ko xool dootu ko bëgg, dootu ko xemeem ndax seen comportement.
Da koy seexlu.
Da koy seexlu ndax seen comportement, loolu lañ ci bëgg. Boo tubaab yi, nasaraan yi ci bare, dañuy dem ba seen xol lay nekk l'islam. Mais bu ñu xoolee jullit yi rek dañuy feebar. Bu ñu xoolee comportement wu yenn jullit yooyu rek dañuy découragé. Gis yoo xam ne tubéy ji fii la yem, mu bàyyi sikkim bi di waaxu ci mbedd yi, ku mu gis xas la. Ku mu gis ŋàññ la. Nga dégg def nañu attentat fii, teg nañ bombe fële, dynamité nañ fële, ku def li nañ ko rey, ku def li nañ dagg loxo bi, ku xam ne nañ ko rendi. Bu ko defee mu nekk loo xamante ni si di wax wax yu violent yoo xam ni. Mais ñii ñi dañu mais sa waay diine ji moom.
Diine la, waaw.
Lii moom c'est trop criminel.
Ban diine la?
Waaw, lii ñi ñaan diine yërmande alors que mi ngi nii. Lii daal moom bu ko defee nit ñi dañ koy daw. Ñoom ñi koy def loolu lañ ci bëgg, loolu lañ ci jublu, parce que xam nañu c'est la meilleure solution pour fexe nit ñi daw diine, daw l'islam. Donc loolu mooy partie bi nga xamante ni si base yi ci bu jëkk-a jëkk. Terrorisme bi ñu def mooy terrorisme culturel la, terrorisme intellectuel la, mais terrorisme également de question ngëm-ngëm la. Donc da ngay semer le désordre ay ci biir jullit yi. Bu ko defee kenn dootul xam l'islam. Te yéefar yooyu nga xam ne loolu mooy seen objectif, ñoom dañuy fexe ba ñi nga xam ñoo nekk dans l'ombre, ñi nga xam ñoo créé yooyu, ñi nga xam ñoo créé système yooyu ngay gis ci seen biir gaa yooyu yëpp nekk dans l'ombre, kenn xamu leen. Du ñu génn fenn di wax, du ñu médiatiser wu fenn, mënoo leen a jot, mënoo leen a xam, mënoo leen a identifier. Te ñooñu ñoo créé parti yu bari ci ñoom, te ay juif lañu. Ay juif lañu, ñoo créé lu bari ci système yi nga gis ay terrorisme ci biir. Maa ngi lay doon wax fan yii ni la yenn sikkim yi ak yenn tuba yu gàtt yi ak koppat yu weex yi ci ñoo koy gis. Ci yahood yi.
Waaw, ci ñoom la, waaw.
Rabbin yi. Juif yi.
Waaw, dëgg.
Ñoom ngay gisee yenn tuba yu gàtt yi. Néew ma tuba sikkim baaxul de. Damay bañ benn dof bu di ko naan ah kon nga bëgg a wax ni sikkim baaxul, yonent bi amoon na sikkim. Déedéet, dama ni yahud yi ñoom it am nañu sikkim. Seen tubéy day gàtt, waaye koppat yu weex yi moom yonent bi daaw ko sol.
Waaw, déedéet, déedéet.
Waaw, xanaa loolu di ngeen ko nangu. Xanaa loolu di ngeen ko nangu. Koppat yu weex yooyu ñuy sol, yonent bi daaw ko sol, musu ko sol. Koppat yu weex yooyu fu ngeen ko jëlee?
Mat na, mat na, mat na.
Ngir Yàlla.
Waaw, mat na xool.
Ñan ngeen xam ci àddina bi ñuy sol koppati yu weex yooyu? Yahud yi, juif yi, Rabbin ñoom koy sol koppati bu weex boobu ci seen bopp yi.
Waaw, ñoom la. Ba pare seen sikkim bi day jëxam, ba pare dañ koy fuddan.
Waaw, ñoom dañ koy fuddan mu sëq ripp tasaaroo.
Tasaaroo.
Ñoom ngeen gis ñoom loolu. Ñoom ñoo la créé li façon l'islam bi nga am ni ñoo la ko jox yow. Culte boobu ñoom ñoo la ko jox. Parce que moom la ñuy pourrir l'islam à l'intérieur. Mooy dañ koy rey ci biir. Terrorisme boobu moo gën a danger, dañuy rey l'islam ci biir. Moom laa leen wax keroog, dañ koy xotti biir bi mu yebbeeku. Mooy dañ koy rey ci biir, mooy li koy dundal ci biir moom la ñuy dindi. Dañuy dikk ni leen bàyyi leen dem ci jàkka ja, astafurlah baaxul, bàyyi leen toog di wax laa ilaha illallah baaxul, bàyyi leen di wax allahumma salli baaxul, bàyyi leen toog ci jàkka ji zikr baaxul, bàyyi leen seen mbokk bu dee ngeen koy ñaanal baaxul. Nga bàyyi yëpp, du la jox dara. Fexe nag léegi comme gis na ni bàyyi nga yi la doon dundal, léegi mu fexe nag léegi nga xeeb Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di la wax ci moom yeneen yoo xam ne ñemeetuma cee jaar. Parce que am na ñu am na benn bis daal xale bi ma professeur ngir Yàlla bul jaarati ci wax boobu. Xam nga léeg-léeg mu choqué nit ñi. Xam ñan la laa ci jublu pour ngeen xàmmee terroriste yi, ngeen xam ñi ñan la. Mais ñoo tax da ngay gis ñu bind ci yonent bi ay wax yu déplacé di ko wax, yonent bi nee na lii, yonent bi moo def lii, yonent bi moo wax lii, yoo xam ne boo ko déggee doo ko naw, parce que léegi yonent bi la ñu bëgg a éliminer waale en même temps. Léegi dindil nañ la zikri yi la doon dundal, yi la Yàlla sant laa wax nag. Waxuma yi la tariixa bi sant, Yàlla moo la ko sant. Astaghfirullah yeeg yooyu, place yaak heure yaak fañ koy defee, Yàllaa ko santaane.
Wallaay.
Loolu du ma dañ ci di ko wax.
Waaw, ak julli ci yonent.
Yàlla moo ko santaane. Non seulement moo santaane li ngay wax ni la lii ngay wax, moo la wax tamit place bi nga koy waxee, moo la wax heure ba nga ko koy wax. Alxuraan la loolu, du Ibnu Taymiya, du Alaaji Malik, du sëñ kenn, Yàlla ci boppam moo ko wax. Est-ce que dégg ngeen loolu, sëriñ?
Du Ibnu Wahab.
Du Ibnu Wahab, du Ibnu Taymiya, Alaaji Malik, du Seexu Tijaani, du Sëriñ Tuuba. Yàlla ci boppam moo wax loolu, moo ne doo leen toog ca jàkka ya suba teel di tudd Yàlla. Yàlla ko wax de.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaye léegi nag ko kii dikk dëkk nag naa la non non, gis bidaa la. Pour loo may waxee ci waxu bidaa, sëriñ bi? Yàlla nee na nga naan ma bidaa.
Wax dëgg Yàlla.
Yàlla nee na nga naan ma bidaa la. Est-ce que yow nit nga? Est-ce que yow jullit nga? Donc yow loolu mooy sa objectif. Yàlla nee na fi buyuutin azina Allahu an turfaha, toog leen ci biir jàkka yi di tudd Yàlla sama suba ngoon. Nga dikk ne man ban hadis sunna? Yow léegi lan ngay tuddee sunna yow léegi lan? Léegi s'il te plaît, ñoom nañ ma wax lu ñuy tuddee sunna lan la lan.
Luy sunna.
Waaw, ñoom luy sunna, lu ñuy def luy sunna la, ñoom lan la ñuy def luy sunna? S'il te plaît, nañ ma wax loolu ngir Yàlla. Maa ngi leen ciy déglu nag, loolu nañ ma ko indil, lu ñuy def loo xam ne ñoom sunna la, buy dundal seen Yàlla, dundal diine, dundal islam, dundal seen xol ci Yàlla. Ngir Yàlla maa ngi leen koy laaj, na ngeen ma ko indil ndax ma def ko, ma def ko. Sunna bu ngeen di def yéen, bu ngeen xam ci borom tubéy yu gàtt yi bu ñuy def, ngeen wax ma ko. À part tubéy yu gàtt ak sikkim, bu leen ma indil yooyu moom, ay sikkim ak socc ak tubéy yu cëkk moom ak ay mbaxane yu koppati yu weex, bu leen ma indil yooyu. Wax leen ma ci jaamu laa wax, loo xam ni sunna la, ndax man ma man koo def, man ma jama faal.
Yàlla.
Duñ la jox dara, dañ lay futti ba nga set nii, ñu wàcc la nga dem.
Subhanallah.
Dañ lay soqi ba nga set rek, ñu bàyyi la nga dem. Loolu dong lañ lay def.
Ah.
Dañuy dindi ci yow li la Yàlla sant. Donc terrorisme boobu moo gën a dangereux terroriste yëpp. Nee na ñooñu nag noonu lañ jéem a répandre, tas ci àddina, jéem ko fees. Noonu lañ tasee ci àddina, di dox, yaatu, di dugg ci dëkk yi ba ñu nag envahir Afrique léegi. Léegi nag ñu envahir Afrique, dugg Afrique, commencé terrorisme bi en Afrique. Nga koy dégg ci yenn pays yu mel ni Nigéria sax egg na fa. Ay sahéliens yi d'abord, mooy dëkk yi nekk ci kii yeeg yooyu, ay Éthiopie, ay Soudan, ah. Dëkk yooyu la fay xew. Di gis nga dëkk yëpp ni ñu tàkkee. Du ñu développé, dañuy pauvre, dañuy walaakaana, dañuy nekk ci guerre tout le temps, parce que ñooñu ñoo tax. Parce que soi-disant musulman yooyu ñu leen tuddee ay nangam nangam, borom sikkim yooyu, fu ñu dëkk bu ñu dem dañ koy appauvrir. Du ñu développé ci intellectuellement, duñ ko am développement intellectuel, duñ ko am. Ay xutambal la ñuy nekk parce que bugguñu nga am xam-xam yu, waaye dañ lay jàngaloo. Yi ma leen di wax yëpp da ngeen koy vérifier nag, s'il te plaît. Yi du ngeen su ngeen leen gis mukk ñu dem fenn di jàngale benn xam-xam bu kawee, amul.
Ah, dañoo xam dara, xamuñu dara de.
Xamuñu dara, mais bu ñu leen fekkoon ngeen nekk ay borom xam-xam, dinañ ko dindi ci yéen, parce que duñ leen ci xirtal, duñ leen du ngeen leen gis mukk ñu daal la wax ñu ci astronomie, wax ñu ci philosophie, wax ñu ci psychologie, wax ñu ci médecine, jàngale ci nangam. Déedéet, hadis bi wér na, sunna bi wérul rek la ñuy nekk. Bu koy fay da ngeen di mujj nekk ay xutambal, parce que du ngeen développé ci xam-xam, da ngeen di mujj pauvre. Moo tax foo leen fekk pauvreté la ñuy dund.
Wallaahi.
Bu ñu demul yalwaani ko, ñu sarax leen ko, walaakaana la ñuy dund. Réew bu ñu nekk, bu ñu am doole, réew ma day mujj walaakaana. Xool leen réew yi ñu nekk yëpp, ñoom am fa doole. Réew yi am doole yëpp dañuy pauvre.
Waaw, dañuy yàq réew ma de.
Du ñu développé. Ba pare intellectuellement dañuy nul, du ñu xam dara. Ay xutambal la ñuy nekk, du ñu xam dara. Da ngeen ko vérifier, s'il te plaît. Loolu mooy li nga xamante ni si moom mooy terrorisme boobu. Ni ñëwee nag dugg en Afrique. Léegi nag li obsession bi ñu gën a am ci terrorisme bi mooy fexe taal Sénégal. Léegi pour cela, il faudra que ñu fexe ba biir Sénégal ñu infiltrer ko, am fi ay nit yu leen gëm, yu leen fi toogal, commencé di propager seen système, ay jeunes di ci dugg, récupérer ay jeunes yu bari, dugal leen ci, transformer leen ay terroristes.
Loolu nag xam naa ni ci biir réew mi, parce que xam naa mooy pàcc mujj bi nga xam ne moom mooy pàccu émission bi. Parce que loolu foog nga dugg ci leeral, parce que am na ñoo xam tey ñi ngi toog Sénégal, mais dañoo jàpp ni ba tey loolu amul ci réew mi. Newuñu fi. Xale yi réew mi amuñu boobu jot, amuñu esprit boobu. Te boo déggee kiñ ci jàpp bu yàggul wala ñi ci téye bu yàggul, dañ leen téye ngir xëy na mag ñu doon saaga. Mais biñ leen jàppee la ñu gis ni ñoom ndekete am nañu ay lien ak terroriste.
Terroriste, effectivement. Moo tax ma ñëw ci biir parti boobu. Xam nga bu ñu ñëwee fii ci Sénégal, dañ fi ñëw dugg fi yàgg na, mais malheureusement pour ñoom, ni ñuy duggee ci yeneen dëkk yi mu yomb, bi ñëwee ci Sénégal yomb Ndax yeneen dëkk yi ñu fi dugg, xëy na fekk ñu fa base yu solide ci wàllu tasawuf, base yu dëgg ci tasawuf yu ñu fa fekk.
noonu.
Moo tax ñu fa ñëw rek tiital jullit ya fa nekk, gëm la neen lii yëpp ngeen def du sunna, ay bidaa la. Lii mooy diine ji. Ah, ba pare boole ko fetal xatar xatari. Ñu xaw leen a ragal, ñu semer la terreur.
Summi seen néew yi.
Sànni ji. Waaw, summi seen nitu Yàlla yi ñu amoon, sëriñ yu baax yi ñu amoon. Ñëw sulli yëpp dem sànni ci àll ba, suul, toj tabax ya, toj jàkka.
Waaw waaw.
Dañuy dynamiter. Temps yi rek Mali tojaat nañu fa beneen juma encore. Dynamiter ay juma, ay jàkka yu ñuy toog di fa tudd Yàlla. Yéefar yow, même yéefar sax bu ñëwoon du toj jàkka.
Même yéefar yi. Tubaab bi sax bi ñëw envahir Afrique, billaahi du ñu toj jàkka yi. Dañoo ay lieux de culte la, dañ ko fay bàyyi. Il faut respecter les lieux de culte. Tubaab laa wax, yéefar bi nga xam ne gëmul l'islam. Moom day respecter jàkka, du ko toj. Danaan parce que lieu de culte la. Ñii nag ñoom ay jullit lañ tuddee seen bopp, ñoom dañuy toj jàkka ñoom. Waaye sëriñ bi, xanaa jàkka, même bu fekkee da ngaa jàpp ni waa ji li muy defee diine du noonu, mais jàkka ji kay moom lu mu jot ak loolu? Yow bàyyi fa jàkka ji.
Wax dëgg Yàlla.
Ñëwal ni leen: ah, yéen kat ni ngeen def du nii du naa. Jàkka ja de tànka, bu fekkee ni jàkka ja yii dañ ko faa changé, yow bi nga ñëw ci jàkka ji taxaw déglu leen ñuy julli, alxuraan yi ngay jàng la ñu jàng.
Wax dëgg Yàlla.
Penku la ñu jublu.
Wax dëgg Yàlla.
Fatiha bi ngay wax yokkuñ ci dara, wàññiwuñ ci dara, fatiha boobu lañ jàng. Sujjóot bi nga doon sujjóot ni ko yonent bi jàngale ñuy julli, su yokkuñ ci dara, wàññiwuñ ci dara, noonu la ñu sujjóotee, noonu la ñu siggee, ataaye, sëlmal, asalaamaaleykum, jeex na, yéen nga bokk lépp. Léegi nag ñoom ñu toogaat ñoom di defaat seen yëfi bopp yoo xam ne lépp turu Yàlla la, amul leneen, astaghfirullah, la ilaha illallah. Nga dikk nga ne da ngay dynamiter jàkka ji parce que bokkuloo ak ñoom pas-pas. Kooku nit la?
Wax dëgg Yàlla du nit.
Kooku jullit la?
Wax dëgg Yàlla du jullit.
Kooku yéefar bee ko gën.
Wax dëgg fa Yàlla. Wax
Yéefar bi weddi Yàlla moo gën, parce que yéefar bi tojul sa jàkk. Moom gëmul sa Yàlla ji, gëmul sa diine ji, mais da laa bàyyi dem yoonam. Waaye bu fekkee ne yow da ngaa gëm dara, jàpp ne li nga gëm dëgg la, dafa jar ngay rey sa moroom jullit ni ko ni nga gëmee du da ngaa wuuteeg man, da ngay ñëw ànd ak man ci façon bi ma gisee. Loolu moo loolu la. Moo tax ñuy dynamiter ay jàkk. Léegi nag bu ñëwee ci biir dëkk, réew mu ñu dugg, temps yi am na benn politique bu ñu jël Sénégal, na si ñëpp bàyyi xel, s'il te plaît, ñoom ñooñu.
Ñoom ñooñu.
Li ñu bëgg mooy récupérer jàkk yëpp.
Téye ko.
Téye ko. Xam nga lu ñuy def? Dañuy yebal kenn, ñaar, ñett, ñu ñëw ci yenn jàkka yi benn koñ. Da ngeen bàyyi xel li ma leen di wax, ngeen seetlu ko ci seen jàkka yi. Bu ñëwee ni cabax jàkka yi di fa jullee si ñaari fan ñett, di julli, di nuyu, salaamaaleykum, jóg dem. Bu nee benn bis bu imaam bi xawee tardé rek, kenn ñoom ñooy bëmax kenn ci ñoom, mu ñëw taxaw, bismillah. Ñooñu taxaw xaw a hésité, xool ko, mu taxaw kàbbar, alhamdulilahi rabbil, andi la alxuraan ju kii. Xoolal, ñu commencé imposer wu ndànk-ndànk. Bu ñu sëlmalee toog ni dañuy daxwa. Waaw, yonent bi Ibnu Taymiya nee na bi ñu ñëwee fee, Ibnu Juddub nee na. Loolu lay jéem a def pour jël contrôle jàkka.
Pour nangu jàkka ji.
Pour nangu ko. Bu dee ba yàgg si ñeneen ñi di ñëw après, bu ñu demee ba si ba ñëw ñu commencé dëgër, ñeneen ñi jege si ba mujj gi ngeen boole leen ci imaam yi, ñeneen ñi commencé di ñëw di fees ci biir jàkka ji, di buuxante ak yéen jàkka ji. Ba mujj dañuy def yàgg ñu exclure imaam ba fa nekkoon, récupérer jàkka ji, def ko jàkka ibaadu, tere fa xadara, tere fa wasifa.
Sëñ Abdou Aziz Al Amin, bis laa gis mu ree ree goo xam parce que dañ ko nettali ni ko dafa am jàkka joo xam ni ñu fa daan wasifa ak di fa kii, mais dafa xadara, mais dafa am daal ay ñeneen ñu fa ñëw bëgg a nangu jàkka ci ñu, mais waaye ña fa newoon ay yat lañ jël.
Waaw.
Sëñ Abdou dafa ree ba daan ni noonu la.
Wax na dëgg.
Daan ni noonu la, day jar nga ŋàbb saw yet.
Billaahi.
Parce que li fi mag ñi samp, ku ko bëgg a samp ñu duma la.
Wallaahi, man de li ma gëm man personnellement, man ku leen faat pour man yéefar nga rey.
Ku leen faat ñoom.
Ku leen rey pour man yéefar nga rey. Loolu nag man rek la concerné, parce que man maa xam li tax ma wax ko man.
Dëgg la.
Waaye koo xamante ni si day rey jullit, rey ko dagan na.
Dëgg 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 dëgg, waaw, dëgg dëgg.
Te seen yéene mooy loolu. Mais nag ñun Sénégal, Yàlla daf ñu dimbali. Non seulement dañu am ay këri tasawuf yu dëgër këcc yu fi nekk, mais dañu am benn police ak gendarmerie bu extraordinaire.
Surtout.
Bu professionnel, bu intelligent, bu ñeewul bu France ak bu Amérique. Wallaahi du ay caaxaan.
Xereñ nañ loolu, macha Allah.
Police Sénégal, gendarmerie Sénégal, man ñeewu ma bu Amérique ak bu France. Ils sont extraordinaires, jàmbaare, di def un travail colossal te kenn du ko yëg.
Wallaay wallaay.
Di surveiller, non xamuñu sax li ñuy sauver ni mu toll. Xamu leen ba léegi ñaata yoon la ñu détourné ay affaires yu naroon a xew.
Yu
yu jëmoon ci Sénégal, ñaata yoon la ñu arrêté ay affaires yoo xam ne naroon na am fii. Ñaata yoon, ñaata yoon du gën a xam. Te kenn du leen dégg.
Macha Allah, dafa mel ni temps bi.
Waaw.
Dafa mel ni temps bi jeex na.
Baax na, waaw. En tout cas daal ma tënk ci deux mots. Si noonu lañ bëggee ñëw infiltrer. Léegi bu ñëwee ci biir réew mi, dañuy commencé benn waaye toog fële ak sikki moom bu ñu fuddan, tàmbalee woote, génn ci réseau yi. Donc léegi yaa ngi ñëw ci le cyberterrorisme, mooy à travers le web. Ci ñuy dugg di ci wet TikTok yeeg yooyu, di polémique, di coowaloo. Bu fexee récupérer ñaari xale, ñetti xale, ndànk fële di xëcc di xëcc ba am as mbooloo su ndaw. Léegi terroristes yi nekk bitim réew commencé ko financer, investir ci moom, financé ko, jox ko alal, mu commencé am doole, toog tabax, jënd benn espace bu yaatu. Tabax benn université am, def fa jumaa ju mag a mag a mag. Commencé di woote, di recruter ba nit ñi dem, mu imposé wu nag, daal di xëy benn bis ni léegi nañ dynamité Touba ak Tivaouane nag yëpp, nañ dem toj jumaa yi fa nekk.
Foofu lañ jëm.
Maa la ko wax.
Loolu mooy seen yéene. Loolu mooy seen objectif.
Mat naa bàyyi xel de.
Voilà, loolu mooy seen yéene, loolu mooy seen objectif, mooy nañu toj jumaa yépp. Mais loolu, pour ñu mën ko, il faut que ñu am fu ñu toog bu dëgër. Bu kenn toog ni léegi nag naan non, loolu moom duñ ko mën mukk. Déedéet, si mën nañ ko man. Bu ñu leen seetaanee ñu mën ko, ndax dugg nañ ci réew yi nekk, fexe ba def ko fa. Bu seytaane lañu, seytaane lañu àndal te am na doole ji.
Te dañuy mel ni ñu am njaboot ci biir këru diine yi.
Waaw, ñëpp ñoom, lépp lu mu laaj pour mën a récupérer dañ koy def.
Dañu mel ni ñu bokk.
Maslaa bu laaju ñu ñëw Tiwaawan tëdd ca soroor ba, ñu def ko. Bu fekkee mën na tax ñu am ñaari nit yu ñu mën a am, lépp lu mu laaj dañ koy def. Mais bu ñu ko defee ba am doole, ci lañ lay wane seen vrai visage.
Macha Allah.
Ci lañ wane seen yéene mooy màbb li fi nekk. Te diine jooju ñu fi fekk ci Sénégal, muy diine yërmande, diine soppante, diine ji yonent bi jàngale woon, diine ji yonent bi bëggoon, muy soppante ak jikko yu rafet ak bëggante ak jikko yu rafet, moom lañ bëgg a dindi. Parce que seytaane xam ne lii daf koy déranger.